Mais Jimbori, bi nga seetaanee vidéo Rangou yi en tant que moom ak moroomu jigéenam.
Waaw.
Loolu aussi naka la la def aussi en tant que Rangou bi génnoon ne moom tuub na, jégalu na comme ni nga ko waxee. Tey ñu gis vidéo bi moom ak moroomu jigéenam aussi.
Non, xam nga tuub yaag Yàlla la, du yaag nit ñi.
Ok.
Du dëgg. Man duma ci jàpp nit. Waaw. Julli sa bopp la ak Yàlla, defaloo ko Yàlla sax. Sa bopp nga ko defal. Mais yaag Yàlla la. Waa léegi ndax yow xam nga tey yow Abdou Khoudia da nga ne ma tuub ak julli moom nga ma bëgg a indil nii jox ma ko. Ci nit ki ngay wax. Tuub ak julli nag man doom ko indi ci mën a pour nit.
D'accord.
Parce que tuub moom, xam nga tuub dafa am façon quoi.
Ne bàyyi woon na.
Est-ce que xam nga tuub doo ko wax?
Ok.
Nit ñi ñoo koy gis ci yow. Feek nit ki mi ngi wax tuub ci gémmiñ gi tuubut. Parce que mi ngi lay wan ni nangam laay def, man nangam laa. Bu may tuub man, bu ma ñëwee pour tuub. Léegi bu may tuub si ngay gis lan laa doon def man.
D'accord.
Xam loo yaa ngi may dégg wala déggoo?
Man lay dégg.
Su may tuub si man, si ngay gis lan laa doon def.
Ok.
Su may tuub si ngay gis lan laa doonoon. Mais bu ma ca nekkee, est-ce que di nga gis li ma doonoon? Mais nekk gi la ñuy xool, parce que bi ngay ñëw di tuub si, bi ngay ñëw di julli sa rakkaa yooyu dugal ko ci internet bi. Booba li mu doon def bàyyiwul lool, ma ngi koy def.
Ba tey jii.
Ah.
Ba tey jii.
Waaye dama ni, xam nga man xam nga man lu lan moo doon kaa.
D'accord.
Est-ce que xam nga kaa dëgg mooy lan? Xam nga kaa?
Mooy.
Kii nit xaj màtt nit kaa la. Xaj màtt nit ndax kaa la? Mais léegi nit màtt xaj du kaa? Moom nga may laaj ni.
Du benn de, Jimbori yi.
Xoola.
Waaw.
Bu xaj màttee nit.
Waaw.
Xaj yàgg naa màtt nit.
Ok.
Mais nit màtt xaj kaa la. Lu tax nit di màtte? Léegi xam nga tey nga fekk ko xam ni dafa toog cité ay paa ne leen da ngeen di ñëw sama kër. Te paa yooyu ñu jàppe leen ku yiw yor njaboot comme moom. Ma leen di defal nangam ak nangam, ma leen di nangam taan.
Waaw.
Xam naa leen, xam ngeen ma. Mais kooku bu defee lii beetu la tamit, dañ ciy wax nii rek, mais beetu la daal, man pour man beetu la quoi.
D'accord, ban influence mën a def ci xale yi?
Comme ça.
Parce que vidéo boo xamante ne ni je pense que ni viral na trop aussi. Boo amee message booy jàllale aussi.
Waaw, lu mu mën a def ci xale yi mooy ñun mag ñi ñoo ko yor di ko paasante, ñun ñoo koy jox xale yi. Buñ ko ignoré woon, du def ci xale yi dara.
Mame Matar Gueye Jamra moom dafa feebar actuellement.
Waaw.
Man woo naa ko waxtaan ak moom. Mu ne man damaa feebar.
Non, Mame Matar Gueye ba mu feebarul sax munul ci ñii dara, da daan yokk coow li rek.
Waaw. Ah mais daan na wax ba Rangou jég.
Dégg la, moo daan maye bës sax, ñii ñëpp moo ñu ko forcé.
Ok.
Dégg loo ma, Mame Matar yi bu dee dafa feebar, Yàlla na ko Yàlla wéral.
Amin amin.
Mame Matar benn bis dama ko woo téléphone ne ko yii yëpp bu ñu boo ñëwee ñu waxtaan mën naa ko fi jële. Man maa ko wax. Waaw.
D'accord.
Man maa ko wax Mame Matar Gueye. Waaw man.
D'accord.
Waaw, man maa ko wax Mame Matar Gueye. Xam nga lan laa ko wax? Ma ne ko boo ñëwee ñu waxtaan, mun nañ fi jële lii lépp. Mu ne ma noo koy defee? Ma ne ko est-ce que duñ bàyyi ñiy def di jàpp ñi nga xam ne ñooy publier mu jeex. Mais lu tax ñëwul ci li ma ko woo? Kon xëy na bruit bi moo ko ci neex. Ay Waxam dootuma ko wax.
Bruit bee def ay.
Dégg ma, maa ko woo téléphone. Ma ne ko bu ñu waxtaanee mun naa fi jële yii nii yi ñuy wane.
Vidéo sextape bi ñuy génne.
Waaw, man maa ko wax loolu ne ko mun naa ko fi jële.
Ok.
Xam nga télé laay waxee, kon xam nga fenn ma. Mu ne ma noo ko fiy jëlee? Ma ne ko bu ñu ñëwee dañuy waxtaan. Di jàpp ñiy publier te bàyyi ñiy def. Bu ñu doon jàpp ñiy publier vidéo yi. Ah.
Te bàyyi ñuy def.
Ñiy def bu ñu ñëwee bëgg koo def, ki lay filmer du ko def.
Ok.
Jeexul bu yàgg. Mais nanguwul ñëw woo intégré ma ci lool. Te gis naa ñu bëri mu woo leen toog, moom sax mooy jënd carte bi jox leen. Man ma nekk fi tàllal ko loxo, nangu maa jox carte. Kon kay affaire beneen domaine la, beneen domaine la, du domaine u sénégalais yi quoi.
Du domaine Rangou aussi.
Non, dama ni domaine bi Matar Gueye di doxee ak bi Rango di doxee beneen domaine la, du domaine u sénégalais yi. Bu dee amoo solution, man ma woo la ne la am naa solution ci ñii. Man laa
Kon Jimbori, su ma déggee Yow am nga solution ci Rangu tey boo nekkoon ci côté boobu?
Déggloo ma, kii bu doon Abdou Latif Gueye bu doon dund.
Waaw.
Ah, bu doon dund, daf may recruter man.
Ndax solution bi ngay am ci Rangu.
Déggloo, Abdou Latif. Latif Gueye.
Waaw.
Man maa doon Abdou Latif Gueye man. Déggoo ma? Parce que gis nga yonent bi, ñu ko donn nekkul ñi mu jur. L'islam, yonent bi moo ne bu ma génnee àdduna, bu leen fi nekk di defal bàmmeel, jël leen diine bi ngeen tasaare ji ko ci àdduna bi. Rek ci la saxaaba yi jël diine ji di ko indi. Moo tax am na ku ñëw ba Espagne.
Waaw.
Mu toog, Moussa Ibnu Jabal la tudd, daan ni Yàlla bu say àdduna bi yamul woon fii, fu mu yegg dinaa fa yóbbu baatu laa ilaha illallah. Fekk bu avancé woon dugg Afrique. Foofu mu toogoon la tuddee jabalu taarix, tubaab yi latiliser ko, tuddee ko Gibraltar.
Gibraltar, ok. Histoire boobu dégg.
Ma ni bu Abdou Latif doon dund, ñenn ñu bëri ñu ñu recruter, kenn du leen dugal Jamra, man daf may jël. Déggoo ma? Maa ko woo téléphone, xam nga man du ma fen.
Si.
Ne ko boo ma indee ma dindi fi yii.
Bi nga seetaanee vidéo Rangu bi, Jimbori moom ak moroomu jigéenam.
Waaw. Waaw.
Ban jàngat nga ci am ak si?
Daara lu aw ma ko si, xanaa xool ko nii, parce que bokkuma Jamra, nanguwuñ maa indil carte, nanguwuñ ñoo ñëw jox si ma ko.
Bi nga gisee vidéo yi, yow def la dara?
Déggloo ma, am naa solution. Solution bi wax naa ko bu yàgg. Ki jiite affaire bi nanguwul, nanguwuma jox loxo. Kon kay moom wër di coow la bëgg. Wër di coow.
Ok.
Wër di coow, man du ma wër di coow de, damay arrêté coow li.
Mais Jimbori, est-ce que am nga solution Rangu?
Déggloo ma, am naa solution ku dul Rangu. Barki Seexu Tijaani.
Te gisoo ni Rangu ñëpp wax.
Déggloo ma, Jamra wala Jamra Jamra laa wax.
Sénégalais yëpp wax nañ ba Ok.
Jamra. Bu fekkee am nañ këyit, état bi jox leen autorisation.
Ok.
Ma dugg Jamra. Am naa solution wu ku dul kooku. Déggoo ma de. Dégg nga ma wala déggoo ma?
Dégg.
Am naa solution wu ku dul kooku laa wax.
Man kay solution Rangu moo ma ci jaaxal.
Dégguloo ma, solution Rangu. Problème bi mooy man mi woo paa bi jiite affaire bi ne ko boo ma intégré Jamra, fekk ay nit sax ñoo ma woo ne ma yow li ngay def nii, dañoo bëggoon nga dem Jamra pour yow daal, pour bëgguñu ngay nekk ci danger.
Jamra.
Bëri na ñu may woo di ma ñaanal ci mbedd, yow dañuy ànd.
Waaw.
Di ma wax ni ñun dañoo bëggoon nga dem Jamra pour seen récépissé bi mu couvrir la balaa ñu lay kii, balaa ñu lay kaa.
Tout à fait.
Moo tax ma woo ko moom, mais man damaa soxla ay Jamra, man ay siiw yi nii. Man nit ñi ñi ngi may déglu, ah. Ku ma déglu baax na, ku ma dégluwul baax na. Wutuma leneen lu dul Sénégal baax. Déggoo ma, maa ko woo mu wuyu. Déggoo ma. Léeg-léeg moom am na ñeeglee ñuy génn ci internet di ko jéem a song. Maay woo ñooñu téléphone ne ko baal paa bi, mu bàyyi paa bi.
Tout à fait.
Bëri na ñu, bëri na ñiy lappi lappi.
Woo nga ko sax suñu plateau ba tey.
Waaw, ba pare am na ku duggoon bokk Jamra, ma ne ko kii da lay lëjali, yow woo na la téléphone direct nga jox ma ko, mu ne ma lii lépp waxoon nga ma ko.
Tout à fait, waaw.
Xoola, dama ni Paa bi ñun ñoo maaseeg jamono ñooñu, nandul lu ñooñu di def munu ko faj.
Kaw Ahmed Cissé. Ok.
Ñun ñoo jamono ak ñooñu. Déggoo ma, dama ni Jamra bu ma ko téyee un mois, est-ce que xam nga du ma promouvoir kenn, te ñii doog a jóg yëpp dama koy arrêté.
Kon je pense que ni comme moom dafa feebar, ñi ñaan mu jug jàmm, kon am nga solution ci Rangu, man xam naa ne Jamra dina woo.
Non, Jamra bi mu wéree moom lu tax woowu ma? Mun nekk ba feebar di ma woo. Yaa ngi dégg? Wër télé yi nii di wax du solution ba pare. Xoola, l'islam dafa am loo xam ne daf koy fësal, am loo xam ne da koy régler ci ruq. Loolu suñu diine moo ko bëgg. Parce que dafa am koo war a wane ci kaw ak koo war a wane ci suuf. L'islam nekkul koo jot wane ko ci kaw.
Tout à fait.
Parce que am na loo xam ne boo ko wanee ci kaw, saytaane da lay rëcc.
Ok.
Am na ñu bëri ñu xam ne yow star lañ fii. Li leen def star mooy paa bi, pelentu paa bi. Pelentu paa bi moo leen def star. Pelentam man fekk naa kuy monter film ne waaw buñ ko monter def si nangam, bu ko defee Jamra bu ko gisee pelentu ñu affaire bi am buzz. Wax naa ko ko moom sax, ma woo ko ne ko am na ñuy monter film place tel, dañ ne suñ ko monter ba pare génne ko pour yow nga pelante leen. Paa bi woowu ma, man affaire Jamra man beneen affaire la quoi. Du affaire nii.
Mais tamit Mais
te Jamra ñoom la concerné. te Jamra mooy ñan? Jamra mooy ñan? Mooy ñan?
D'accord.
Mooy Non, Jamra bu nekkee affaire benn nit du affaire l'islam.
taxaw di xeexal l'islam ñoom taxawaay. Ok.
Affaire l'islam affaire mbooloo lay doon. Am na wala amul?
Waaw, mais comme ni ngi lay seetaan donc Damay am yaakaar que ni bu paree dina la woo.
Déggloo ma, lu ñuy wootante di waxtaan nañ guddi, waxtaan bëccëg, waxtaan saa su nekk, soxlaatuma loolu.
Bëggatoo dem ci Jamra.
Paase naa loolu. Déggoo ma, romb naa loolu.
Kon solution bi nga am ci Rangu nag la ñuy def aussi?
Non, déggloo ma. Man xam nga lan la. Lu ma mën mooy ma ñëw woo nit ne ko am naa expérience ci li ngay def. Déggloo ma, xam nga man li ma la wax nii. Li ma la wax nii, solution la wala du solution?
Bien sûr.
Bu ma ko boo buñ ko defoon, est-ce que dinañ yegg si fii? Ah, bu amuñoo problème, kii bëgg a feeñ, ki koy feeñal la Jamra amal problème.
Mooy ñuy publier.
Te réglé wul lool de, moom day dem kuy bëgg a feeñ pelent ko, keneen defaat loolu. Gisoo benn jigéen buy def rab. Benn bis dafa ñëw rek solu benn solu indi ko, moo mujjee rek am buzz dem. Yow buzzu kaay la la gaa yi def, ku ñëw buzz dem, mais yow kañ ngay buzzee?
Ok.
Axal rek.
D'accord.
Non, dama lay xoola. Paa bi dama ko bëgg ci sama xol, mais dama ne li muy def, acte boobu mu woote, dama ci am wàll man.
D'accord.
Paa bi man ma mën a remplacer ku dul paa bi. Yàlla moo njëkk a wax ni sama nitu tey gàcceel na sama nitu démb. Ku nekk nag missionnaire nga. Man missionnaire laa, moom missionnaire la. Moom ak mission am ku dul mission. Man bi ma fi nekkee ba léegi ci internet bi, ñi dàqal lëpp lëpp yépp daje nañ. Ku ci am ndam?
Waaw.
Ñi nga xam international ak ñépp. Ku nekk mbëkkante na ak yow. Am nga ndam si man?
Déedéet.
Amoo ndam. Bërki démb am na ku doon live di ket. Di ketal ku dee, ma génn ne sénégalais kii bu leen ko jox xaalis, ngeen jox ko 3 millions. Tey police a nga koy wër.
Waaw.
Te faale wuñ ma, am na ñu doon génn di ma saaga nday man.
Ok.
Di ma si tegal jaaga la doon dundal ak jaaga dee na moo tax nga bëgg ci dara ak affaire yooyu. Di si dem bay tudd jaaga. Di wax ay wax. Tey am naa ndam si seen kaw.
Ok.
Man nekkuma fi pour loolu, ëpp ma nit ñi xam-xam, ëppalewu ma leen dara. Mais ay nit damay waxtaan ak nit ñu baax, ñu bëgg lu baax, nekk ci suuf. Xoola Abdou Koudia. Tey ma wax la lu ma musta wax.
Mooy.
800 personnes ñooy waxtaan ak man. Lu ndaw la.
Déedéet.
Sama bopp bi ga bopp 800 personnes laay waxtaanal di ñëw di wax. Et alors yaa ma ëpp mbooloo.
Déedéet.
800 personnes yoo xam ne ay crack bëgg réew mi dox. Ma woo la ne la am naa solution wu lii, nga nekk ni mbandaalu ci plateau yi di wax. Yow tamit ñoo man daal pour man ñooñu di wut buzz di def taatu neen ak ñooñu di wër di leen wax benn lañ rek.
D'accord.
Parce que bu gëjee yëngu day yëngalaat rek, ñu xam ne Jamra mi ngi fi. Ñee tamit yëngal seeni taat, ñu xam ne ñoom ñi ngi fi
Mais est-ce que xam nga ni dafa feebar moo tax lii jàll?
Waaye déggoo ma, bu feebarul sax munu ci dara laa wax. Tous munu ko ci.
Solution bi ci yow la ne.
Xoola bu sif neexul, est-ce que sippili dana neex?
Déedéet.
Ñaata yoon la sif moom? Ana ñaata yoon la sif? Bu ñëwaatee nii, bu tànkaatee même ñeex rek, même ñeex. Ñeexam benn ñeex la rek. Yóbbu la police, génn ci télé.
Man moom soxla naa la ku la mën a maanaam téye ci kaawu Rangu.
Ku ma
Parce que maam ku la mën a kii quoi téye ci kaaw, comme ne nga am nga solution ci Rangu.
Ñoom ñoo yore récépissé
Parce que bu loolu bu fekkee am na di nga mën a protéger suñu doom yi.
Waa dégg loo ma, xoola ci leneen ak leneen mun naa régler lu bari. Waxew ma ko pour dara de. Mun naa régler lu bari. Daaw ba ren maa ngi wax. Lu départ ma ne leen lii moo koy faj te faalewu leen ma.
Dëgg la de.
Man damaa soxla ay vie. Xoola, yal na ma Yàlla vie. Yal nañu Yàlla vie. Du dëgg. Loolu la rek.
Ok.
Wutkatu buzz ak wutkatu vie. Moom ngeen am ci dëkk bi. Dëkk kay bu demee ba journaliste day joxe xibaar, nga woote téléphone naan ndax dëgg la.
di laaj ne ba xam dëgg la, waaw. Dëgg la de.
Yéen dëkk boobu da ngaa war a xoola da ngaa war a changer waat.